Dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram.
Bismillah. Ndekete yoo, ndekete yoo, passeport diplomatique yi lée ah nekkul benn député, nekkul ñaari député, nekkul ñetti député. Maar di tali ubbil tribune yéene kaay mais juróom benn ci ay député yoo xam ne fi mu nekk ni ñu ngi leen di traqué, di leen wër ci coowal passeport diplomatique yooyee. La ilaha illallah. Ñooñee day bu yeboon ñu def seen kéemtalaay kattan laa la wax, daal di wëri ay doomu aadama yoo xam ne mën nañ leen a jàppale ngir buñ dugg ci biir kaso bi lée. Waaw, parce que nag bu ñuy sukkandikoo ci xabaar bu jógee ca Rebeuss lay kaso ba, ma ne la néeg yi nga xam ne fa la VIP kilifa ci boppam kon di tëdd, ah dama ne la ña ngay defaraat néeg ya, néeg bi nga xam ne moom la Khalifa Sall mi la nekkoon ak Seydina Fall Bougazelli, ba ci néeg bi nga xam ne kon Karim Wade foofee la nekkoon day gaa ñaa ngi koy defaraat, gaa ñaa ngay pentiraat ak defaraat. Looloo tax ba source a nee na gaa yi na ngir bañ seen député yooyee dem ca kaso ba. Waaw, Assemblée nationale ma ngay manœuvrer, dama ne la député yaa ngay wootante téléphone ngir bañ a voté ngir ñu lalli malaanu kiiraange kii di député Mamadou Sylla ak Boubacar Biaye. Waaw, ay tey nag la tey jour de vérité bi tey la ci coowal passeport diplomatique yooyee ci Kilifa ak Simon. Enquête yéene kaa ne teer ma filmé woon Kilifa ndeke def na ko Simon mar di Italie. Maa la wax li L'Observateur ne man kay maa lay wax nag lan lañ leen di toppee. Dama ne la procureur lal na seen ndodd association de malfaiteurs, trafic de migrants, di yóbbu kon doomu aadama yi ca bitim réew ci lu jaarul yoon. Waaw, wàllum guerre ba ci wàllum tapale, tentative de faux. Libération yéene kaa ne dëgg la de, dama ne la procureur ca boppam ah daal dinay takk ci kaw Kilifa, Simon, Thier ak alaxam mooy X. Waaw, lu ci tolloo 10 ci ay topp yoo xam ni kon ña ngi leen koy topp laa la wax, 10 infractions. Allahu akbar. Moom procureur yemu ca, ndaxte daa xaat rek dóor, daal di sàkku nag ci attakat bi, juge du deuxième cabinet, ay mandat de dépôt. Nee na nañ leen dugal ñi leen ci kaso bi, te attakat boobee tey lay wax, waaye anamar day suba lañuy wax. Ubbil Critique yéene kaay nañu opération de clarification la coow lii nga xam ne nag moom la ñu tudd kon seen élément yi, waaye anamar suba la ñuy wax te suba la ñuy leeral. Réew mi quotidien ne gis nga wàllum passeport diplomatique yi lée, waaw, niñ ko soofantalee daal amatul gën. Parti démocratique sénégalais ci boppam lañ ca jam kon ab baaraamu tuuma. Waaw, ca jamono jooje ndool gaa ngi bëgg a rey waa réew mi laa la wax. Critique yéene kaay ne Amadou Hott day ministre économie daal dinay weddi nag waa ANSD mi nga xam ne nee nañu lu tolloo 6 million ci ay doomu aadama ci réew mi de dañoo ndóol. Le Quotidien yéene kaay ne Amadou Hott day tontu yu tàng jër la tontu ñooñee wax loolee. Sud Quotidien ne yemul ca tontu, ndax dafa indi kon ay chiffre ci boppam la indi di ay xayma, ndax monsieur le ministre Amadou Hott nee na ndool gi kay daa dellu ginnaaw diggante 2011 ak 2018. Eh way Samba, parce que nee na 2011 téeméer boo jël 42 yu toftal juróom-ñett, 42,8 % ñoo ndooloo, te 2018 day 37,8 %. Sénégal gagné na juróomi point. Te gis nga Afrique soow jant gi réew yëpp Sénégal a leen tane. Amadou wax de zone UEMOA gi beneen ci 38,5 %, Burkina Faso 41,4 %, Côte d'Ivoire 38,4 %, Guinée-Bissau 47,7 %, Mali 42,1 %, Niger 40,8 %, Togo 45,5 %. Enquête bi nga xam ne def nañ ko nag ci wàllum ndool ci Sénégal gi lée, nguur gi day jugandoo nañ de la grande offensive du régime. Dama ne la jóg nañu. Ministre économie ak plan ak coopération di Amadou Hott nee na ndool gi kay diggante 2011 ak 2018 gi lée daa dellu ginnaaw. Waaw, docteur Ibrahima Mendy ne loolee ginnaaw yàlla plan Sénégal émergent jàpp na ca ndool ga la. En tout cas nit ñi daal moom sonn nañu nda xiif. Termine yéene kaa ne xoolal njëgu farine bi, boo sàgganee lu tolloo 10,006 ci ay doomu aadama yuy liggéey danañu ñàkk seenu place liggéey kaay. Maar di taali ndox maa ngay bañ facture ndox yi la. Ibrahima Sarr, chef division de la métrologie ci laas nee na gis nga ca kaw ga en milieu rural, waaw, amul benn compteur boo xam ne kon dafa baax laa la wax. Waaye dama ne 100,000 yu teg 600 000 la gars yi di am ay facture ndox. Xam nga ne loolu garaaw na lool. Mamadou Lamine Diallo bu tekki ci tribune yéene kaay, waaw, nee na dund gu seer gi lée li ñuy xaar mooy ana ay saafaraw Macky Sall, solution Macky Sall. Moom Macky Sall mi naan opposition bi ay nilaar ñoom ñoo fa de. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures nee na troisième mandat bi day dana tar lool ci tan yi nga xam ne ñooy caxat-caxatee alalu askan wi lée, ressources naturelles yi. Waaw, te jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na Omar Gueye day ministre inondation wax na de. Tribune yéene kaay de la mu wax mooy ca Guédiawaye ge candidat à la candidature, waaw, candidat yi bari nañu. Looloo tax ba cadre yi nekk ci Benno Bokk Yaakaar ñoom daal la ñu wax mooy na gars yi waxtaan ba juboo. Serigne bu soobee bu soo ci 24 heures ak évidence yéene kaay, waaw, nee na Modou Diagne Fada yàq na Benno Bokk Yaakaar ca Kébémer. Déet waay, Serigne bu soobee bu soo ne maa leen wax li lee. Critique yéene kaay ne gis nga Macky Sall mii ah li muy def tam saful yàpp saful jën, parce que Macky Sall moom mooy tere ay liste parallèle ba pare di autoriser ay liste.
Parallèle nee na na raay jub te moom jubalul raay ànd ak Abdoulaye Wade day waxtaan ba juboo mënu caa am de mar di Italie, parce que ginnaaw juge dem Thierno Alassane Sall tamit day wane na ne génn na ci coalition Abdoulaye Wade boobee. Waaye ñoom Mamadou Lamine Diallo ak Abdoul Mbaye nee nañ nous prenons acte. L'Observateur ne coalition opposition bi day PDS ak ñamu àndal, waaw, en zone de turbulence lañ ne de. Fi ñu nekk temps yi neexul, yëngu na de, te nag xaar leen ñeneen daal di génnaat encore mar di Italie. Évidence ne kaay ne Mariama Sarr di maire Kaolack day tagg na directeur général AGETIP de, parce que Mariama Sarr, waaw, nee na Alaaji Malick Gaye mii li mu liggéey Kaolack a ngi nii tege. Waa ji compétent na, Malick Gaye efficace na, mën na li muy def, te loolee nag waa ji fépp ci Sénégal kon la ko def. Critique yéene kaa ne Magal Touba gi Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, génnee na moyens yi de, maa la ko wax. La Abdoulaye Diouf Sarr ci màggal googee, waaw, nee na 2 million ci ay masque laa la wax, te lu ëpp 1500 ci ay doomu aadama dana leen fa yóbbu. Box bi ne 5778, 5778 laa lay wax nii personnelu santé ñoo jëm Touba ñëf. Waaw, Le Quotidien yéene kaa ne Benno Bokk Yaakaar day, waaw, ma ngay gas nekk ak a xoote ko ca Medina gale. Cheikh Ba candidat, Seydou Gueye candidat, Mamadou Sy Albert, waaw, nee na gis nga biir APR googee di ngeen fa gis yeneen i xeex laa la wax. Walfadjri ne candidature ci élection locale yi, leader yi day am na ay menaces yu lalu seenu ndodd de. Ah waaw, parce que xam nga yow leader boo xam ni da ngaa dem ci élection locale ñu gañe la, waaw, nan ngay amee te fit naan da ngay laaj réew mi? Ku mënta gañe sa koñ, nan ngay gañe Sénégal? Moo tax it xam naa ni Barthélémy Dias moo nar a dem Dakar. Gis nga Karim Wade keroog bañ ko gañee ci élection locale 2009 yo ba léegi ni la ci la teg local ci suuf. Ousmane Sonko même bu dee sax Ziguinchor ge moo fay bomb moo fa moom de, xëj na du fa nekk candidat. Idrissa Seck du nekk candidat Thiès. Yéene kaa gi ne te gis nga li ñu leen di expliquer ni la mendum Macky Sall ak Idrissa Seck rek ñoo def loolee daal di cay am ndam, nekk maire seen koñ dem présidentiel. Te xam naa ne looloo tax ba Barthélémy Dias di wax Ousmane Sonko mi la naan ko bul nekk candidat ca Ziguinchor. La naataango gi di Mortala Gaye day, waaw, bind na livre ca Idrissa Seck, te livre boobee Idrissa Seck du ko bëgg a lire de, déedéet. Idi Graine sans fleur ci Facebook am nee na Idrissa Seck nag ginnaaw ba mu xamee ca kaw Idrissa Seck moo wàccee boppam, wàccee boppam, wàccee boppam ba nekk un banal opposant, nit koo xam ne safoo yàpp safoo jën ca Yàlla. Idrissa Seck de ak lu mu wàccee boppam, wàccee boppam, wàccee boppam, wàccee boppam, Macky Sall balaa wàcce daal na leeral pétrole bi rek, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.